Muy seen xel bu gàtt, parce que gisuma lu nekk ci manebar. Manebar ku mu gënul gënoo ko, maçon ku mu gënul it gënoo ko. Mais xam nga rek, yenn xelu sénégalais ñoo doon def noonu di partager naan saawaay torox na parce que léegi manebar la, àq suñu waajee ko dal. Ma ne leen bu dee seen àq waa ji nii la may dalee, Yàlla na continuer. Donc loolu rek la, oyof la. Dama ko dégg sama bàjjan moom ko doon wax: bul fàtte leen seen bopp, bul fàtte fi nga jóge. Si néegu baraak laa jóge, ci banlieue laa juddoo, ci précarité laa juddoo, ci fi nga xamante ni dama fay génn sama buntu kër gis ndox bu taa, fa laa juddoo. Bu may romb croisement Cambérène gis ay saret, bu tawee ndox bi taa, faaw nga yëg saret pour jéggi. Kon lan moo fi changé ba nga war a mën a tukki ñoor rek di ñoddi di jaay naka su dul noonu? Man, je ne suis pas dans ça. Ba tey ji may wax ak yow, maa gën a wàcc lu wàcc. Tey ji mën naa summeeku bërëngu si suuf, taqal sama yaram bi yëpp suuf. Man gëmuma comme yenn yi lu ñuy gëm di ñoddi di woote star wala di woote kilifteef. Man loolu nekkul si man, nekkul sama deret. Donc loolu yaakaar naa ni tontu naa la si. Bu dee am na leneen looy laaj it, ñu daal di jubal.
Ku la xam xam ne ku fonk sa mbokk nga. Doom, yonentu mu ne resiti xol la. Nga am sa doom tuddee ko Doro Gueye, sa digganteeg moom lan la?
Waa, xam nga nit ku nekk ak ku la Yàlla di booleel. Souvent it nga dégg ñu ne xarit dafay gën doomu ndey. Ki nga tudd léegi di Doro Gueye, ma koy nuyu de passage, di nit ku Yàlla baaxal, di sama grand frère. Bi ñu xamante mën naa ni yàgg na yàggut, mais ma gis ci nit ki nit koo xam ne ku bari kersa, nit ku bari jom, nit koo xam ne boo toog di waxtaan ak moom du sax siggi xool la, nit koo xamante ni boo toogee ak moom lu mu bëgg mooy sa ëllëg baax. Ma ne kii laa doon wër, nit koo xam ne du ma jay, nit koo xam ne du ma def loolu ñaaw, du ma def loolu bon. Nit la koo xamante ni day toog ak yow di la ne li nga nekk bàyyi ko. Mooy lan? Yaa ngi saaga, bul saagati. Xanaa doo roy si man? Man lu ne laay dégg, mais est-ce que mës nga gis rek ci internet bi ñu ne Doro Gueye tontu na? Ma ne ko déedéet. Mu ne defal ni man. Nit koo xam ne dafay ni man mii bu mu la waxee sama bopp, ay jamono dama nekkoon ci ay jafe-jafe, pour nga lekkoon sax problème la, mais Yàlla mu ngi nii tey ubbil na ba maa ngi sant sama borom, maa ngi jox sax ay nit di lekk. Nekkal ci yoon boobu, yoonu njub, yoonu baax. Yàlla sunu borom jour day ñëw dalay andil sa wërsëg. Chaque jour loolu la lay woo, loolu la lay conseillé. Yàlla dogal mu ma jëlee si moom nit ku dal, nit ku teey, nit ku baax, nit ku jub. Moo tax ba Yàlla dogalee ma xamanteeg moom, Yàlla may ma doom bu góor. Te dañuy naan turandoo souvent day am lu muy doon si turandoom. Mu bëgg sama doom li nekk si Doro Gueye nekk ci moom. Mooy lan? Mooy na bëri kersa, mooy na baax, mooy na dal, mooy na dimbali ay doomu aadama. Moo tax ma jël décision ne sama doom bi de du ma ko tuddee kenn ku dul Doro Gueye. Bëri naa mbokk trop nag, bëri naa frère, bëri naa cousin, bëri naa lépp, mais du forcer pour nga tuddee sa frère doom, du forcer pour nga tuddee sa cousin doom. Yaay sa papa doom, boo sentiree tuddee ko gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, yow la. Boo ko sentiree tuddee kaña tamit, yow la. Tu es le responsable pour tuddee koo sentir ku ñëw sa bopp rek nga tuddee. Moo tax ma jël sama doom ne du ma ko tuddee kenn ku dul Doro Gueye. Ba mu ko waxee sama famille tamit, dañ ma ne def nga lu rafet, parce que vraiment li ñuy gis nga koy waxtaane saa yoo demee ci moom, lu mu lay conseillé, lu mu lay def. Donc kooku boo ko tuddee doom tamit wàcc nga, day wane ne que tey won nga ne que jàpp nga ko. Te ba ñu jàppantee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ba tey fi ma nekk nii mu ngi rafet. Musuma woo wax ma lu ñàkk fayda, musuma audio wax ma lu ñàkk fayda, ainsi de suite, ainsi de suite. Yàlla xam na ko. Donc loolu it yaakaar naa ni tontu naa la si.
Ndax mën naa jàpp ne mbaax gi nga gis ci moom amoo ko ci sa ay mbokk, wala mbaax gim la wan yow sa benn mbokk wanut la ko?
Xam nga nit moom balaa dara sa mbokk, sa famille. Mais sa famille lu nu baax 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 baax, Nga ñëw tudd beneen nit, mbaaxam du yàq dara si la sa famille baax. Mooy may wax sama grand frère bu ma bokk ak ndey ak baay, bu ma ko tuddeewul doom sax, xam na ni li ma sekk ak moom moo ëpp affaire de doom, parce que ñoo bokk deret. Kon tuddee doom du loo xamante ni boo ko tuddeewul sa mag mu mere la, wala boo ko tuddeewul sa raq wala sa mbokk mu mere la, parce que li leen lié moo gën a fort doom, mooy deret. Koo xam ne dafa nàmp nga nàmp, kooku lu leen lié lu fort la. Tey sama famille mën naa ni kenn gënu leen, kenn gënu leen baax, mais dama génn ci biti gis koo xamante ni bokkook moom dara, mais bu toogee ak yow di la conseil wala di la waxtaane comme lu la sa famille di wax la lay wax, mooy del moytu, del sóoraale, del góorgóorlu. Kooku day mel ni ba tey boole nga ko sa biir famille, parce que doomu aadama bu ne loolu lay wër. Mooy lan? Nit ku koy wax dëgg, nit ku koy wax moytul, nit ku koy wax sóoraaleel. Man bu ma amee ku mel noonu rek, dama lay jàppe comme koo xamante ni danoo bokk ndey bokk baay.
Moom conseiller yi rek la, wala tam moom amaloon na la njëriñ, maanaam wàllu xaalis, wala conseil rek nga ko jàppee ak jikko yu baax yi, wala xaalis ci la bokk?
Waaw, xam nga xaalis, juddu naa ba am presque 40 ans, xaw ma kuy Doro Gueye. Donc munoon naa dee it bañ a xam kuy Doro Gueye. Donc du xaalis bay tax du ma dund. Bi may am sama soxna, xaalis a ko takk, xaw ma kuy Doro Gueye. Bi may am sama doom, xaalis laa ko fayal hôpital, xaw ma kuy Doro Gueye. Kon bu doon xaalis ak xaalis kese, munoon naa continuer relation moom, di waxtaan ak moom, bu yëkkatee 1000 francs di ma may, boobu affaire doom ñëwul. Mais yëg-yëg bi ma am ci moom moo tax ma tuddee ko doom. Yaakaar naa ne loolu leer na, parce que xaalis bi bu la ko mayee, signéwul la maa ngi lay may 10 dërëm, mais boo amee doom tuddee ma ko. Déedéet, yow yaay am yëg-yëg bi. C'est vrai nag nga am sa xarit, xëy na Yàlla wërsëgale ko lum la wërsëgalewul, mu yëkkati 100 dërëm wala 1000 francs may la ko, loolu yàqul dara sa relation. Bépp mbindeef buy dox ci kaw suuf, am nga sa xarit boo xamante ni mës na yëkkati 100 dërëm wala 200 ne la am teel si lii. Loolu gisuma fuñ ko aayee wala foo xamante ni dañuy ne da nga ànd ak diw ndax xaalis bi wala leneen. Déedéet, dafa am lu jiitu xaalis, mooy kóllëre gu ngeen sekk gi, jàmm ju ngeen sekk gi, salaam gu ngeen sekk gi. Tey nit a ngi yëkkati xaalisam di ko jox nit koo xamante ni du wax mu wax. Tey yow mii lu mu dee dee mës nga yëkkati sa 5000 francs may ko nit koo xamante ni xamoo ko sax, nga def ko rek te Yàlla tax. Rawatina nag nga jékki-jékki nga am koo xam ne da nga jàpp ne c'est ton petit frère, boo ko def lay yow la neex nga defaral ko, du xaalis. Parce que xaalis bi ba may dund, xaalis sama dundal ba may am 0 ans ba am 40 ans, xaw moon kuy Doro Gueye. Yàlla dogaloon di nga xamante si kaw suuf ba tey suñu relation mu rafet. Te bu doon xaalis la tamit, munumaa jox lu ma Yàlla dul jox, munumaa jox tamit loo xam ne aw ma ko ba may am 0 ans ba 40 ans. Donc pour man du affaire de xaalis, sincèrement parler.
Nga nekk sénégalais, peut-être amoo qualification journalisme, amoo expérience bi liggéey ci télé yu mag yi ci àddina wala Sénégal, mais envers ces réseaux sociaux am nga ci tur ba toog ak président de la République fa, maanaam ki gën a rëy ci réew mi, jël interview yow ak moom tête à tête. Ci mécanisme président, da ngay xam ne protocole yu bari amu fa, bind say question avant, yónnee, dem ñëw, mais nga am chance bu sénégalais amul. Loolu yow yaa am chance bi nga toog ak moom, waxtaan ak moom. Maanaam bu doon football, dem nga ba doon Messi wala Cristiano Ronaldo, mënatoo toog ak kenn ci réew mi ko ëpp président. Te ci man suma avis, meilleur président ci histoire du Sénégal nga toogal muy Macky Sall. Man loolu laa gëm, ça engage que moi. Bi nga toogee ak Macky ba pare, yow da ngaa gis ne da nga yokku wala da nga wàññeeku?
Waaw, xam nga toog ak Macky mënulaa yokk, toog ak Macky mënulaa wàññi, parce que Macky doomu aadama la comme man. Toog ak sa morom doomu aadama mënulaa yokk, ku lay yokk mooy sa borom. Bu doon dama toogee gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo gën ñëpp, dinaa ne ah, am naa lu ma yokk, parce que damaa toog ak ku gën ñëpp.
Am naa yokkute. Mais toog ak sa moroomu doomu aadama, sa moroomu doomu aadama nga toogal, ana yokkute looy am comme yokkute? Tur bee fa nekk, c'est vrai, président de la République la. Histoire dina bind mës nga toog ak président de la République, même bu dee c'est pas facile nag, parce que nit koy gis ñaan na Yàlla toog ak njiitum réew, parce que am na ñoo xam ne dañuy bind lettre sax pour photo ak moom, mu def ay at duñ ko am. Yow nag nga am chance toog ak moom, reer ak moom, waxtaan ak moom, kaf ak moom. Loolu sunu borom la sooboon. Yàlla sunu borom moo bindoon ci sama wërsëg di nga dund ba at bii di nga toog ak kilifa boo xamante ni moo nekkoon sa kilifa réew, parce que toog naag yeneen Sénégalais yu dul man, ñooñu gënuñu ma. Boo xoolee président bi, mës na toog ak béykat bi, mës na toog ak tailleur bi, mës na toog ak musicien bi, mës na toog ak apprenti bi, ainsi de suite. C'est des Sénégalais. Donc pourquoi man ma toog ak moom, ma gis ne que daf ma jomb, jomb ma, parce que nit la, te foofu mu nekk bokk naa si ñu ko fa teg. Donc pour man loolu jomb ma, parce que de un, doomu aadama la, de deux, pour mu toog foofu bokk naa ñi tax mu toog foofu, parce que bu dee lu tax muy toog foofu mooy nga votel ko, votel naa ko. Kon man gisuma si loo xamante ni lu ma jomb la. Président toog ak moom jombul benn doomu aadama, parce que pour mu nekk président, yaay yëkkati sa carte électeur dem sànnil ko ko, mu mën a toog fi mu toog. Xëy na nag affaire de àdduna la, autorité la, exactement, protocole la, exactement. Mais man dama jàpp ne ku dul président de la République sax, boo toogee ak moom war na la wala jomb la, parce que ba Yàlla di wax dafa ne li ma bind doomu aadama laa si gën a naw, doomu aadama laa si gën a yëkkati. Waaw, ba Yàlla di wax, waxul li ma si bind président de la République laa gën a yëkkati wala sëriñ laa gën a yëkkati, dafa ne doomu aadama laa gën a naw, laa gën a yëkkati. Ma jàpp ne man doomu aadama laa. Donc bu ma toogee président de la République bi rek, pour man sotti seeg def si la, lu sunu borom namoon la te am na. Yaakaar naa ni sama chance la woon it, dañ koy wax, waaw.
Man dama d'accordul ak yow ci ne nit la ni yow, du nit ni yow. Am na différence. Moom président de la République, nit ñi yemuñ, duñ benn. Nit ñi dañu gënante, dañu rawante, dañu sutante. Position yi ñu occupé du benn. Tey Jomaay mu bërki démb ak Jomaay mii du benn. Te nekk ci internet, ci sa Facebook ngay wax, sa ay morom di wax, am ñoo xam ne yow yaa leen ëpp xam-xam, am ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam, am ñu la ci gën a yàgg, am ñoo ci gën a yàgg. Nga dem ba am opportunité toog ak président de la République sa dëkk, du lu ndaw, mérite la. Te ku toog ak président am na lum la yokk, lam lay yokk, loolu mën nañ koo guddal fii ba suba. Donc d'accord ma ne président ak Cheikh Ahmed benn leen, du ñu benn. Président ak Kaliphone du ñu benn.
Léegi doguma la.
Non, yaa ngi may dog, même ma jekkali.
Waaw, vas-y, waaw, kon naa pare naa tontu foofu, vas-y.
Léegi du ñu benn ci baasu président. La fait que ñu ne président rek tax na ne nekkatul benn. Mais toog bi nga toog ak moom may na réew mi. Ci yow la président waxee ne en tant que mu ngi nekk ci Sénégal, duñ ci mus a daganal góor jigéen. Waxut ko Assemblée nationale, waxut ko Nations Unies, ci yow la ko waxee, ci olof bu leer, àdduna yëpp di dégg. Mais message boobu ma wax la ne soo ko yëgee ak soo ko yëgut, benn xalifa général woo na ko, na ko maa ngi lay jéggalu ndax ay nit ñëw neen fi wax lii ak lii ak lii, dégg naa la ci Kaliphone nga wax lii. Man maay wax, yow musoo xaw ma ne yëg nga loolu, waaye man yëg naa ko. Donc si jotaay boobu la am, maanaam wax joo xam ne président daf ko mu àtte coow ci sa plateforme la amee. Donc d'accord ma ne benn la ñu privilège la, loolu Yàlla moo la ko may.
Waaw, mooy li ma la wax, yaakaar naa ni yaa ma gën a jàng, mais boo ma nee d'accord ma ni gënu la parce que da ngeen a gënante, man yaakaar naa ni Yàlla amul fu mu bind si Alxuraan que yéen jaam yi ma bind dafa am ñu gën ñi, am ñu gënut ñii. Man moo tax côté boobu du ma nangu. Man ba may dégg dañ ma ne ginnaaw bi sunu borom bindee ñun ñëpp, dafa ne kenn moo leen gën, mooy ki tax ma bind leen, mooy nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu nekk président taxul mu gën ma, mu nekk sëriñ taxul mu gën ma, parce que dama dégg léegi nga ne da ngeen a gënante. Man du ma nangu loolu. Ku nangu loolu nag am nga si droit. Mbindeef buy noyyi si kaw suuf gënuma, loolu laa gëm man. Kenn lañ ma gëmloo ni moo ma gëm, moo ma gën, mooy ki tax ñu bind ma, ki tax ñu bind sama papa, ki tax ñu bind sama yaay. Kooku dama koy nangu. Mais à part kooku, sama papa gënuma, sama yaay gënuma. Sama man boog xaw ma keneen, parce que gisuma si téere yi fu ñu ne yow sa papa la gën, rawatina nag un président de la République. Gënuma, tur la. Ani mu tey, il n'est plus président de la République. Est-ce que kon moo ma gën ba tey? Gënuma. Am naa chance nag toog ak kilifa àdduna, mooy un président de la République. Loolu chance la. Loolu lu Yàlla ne woon di nga ko ñam balaa ngay dee la. Yàlla moo ni woon boo demee ba am âge bi, di nga dem ba toog ak kilifa bu mag ci réew mi. Falee ma toog ak moom, parce que ay milliers de personnes ba si millions de personnes bëggoon nañ ko am, peut-être Yàlla defalu leen ko, man mu defal ma ko, dama koy sante Borom bi. Mais taxul ma toog ak ku ma gën. Du ma gën démb, du ma gën tey, te du ma mës a gën.
Da nga jàpp ne sooy live, nit ñi ñëw di yéeg, ñuy wax ak yow ak Macky Sall benn la, loolu nga jàpp?
Mais ana différence bi? Macky Sall, c'est un président de la République. Bu nekkee président de la République, dem ci palais ba sol yére, il est le chef suprême des forces armées. Mais bu ñibbee këram Mermoz bee, maak moom ñoo yem.
D'accord, dégg naa la.
Waaw kay.
Tontu bi leer na.
Waaw.
Bi ngay dugg ci réseaux sociaux, lan moo la motivé woon ba nga dugg ci? Parce que d'après liggéeykat nga, da ngay jënd di jaay, sa fóor nga, da ngay dawal ay camion, di dawal taxi, mais lan moo la dugal ci réseaux sociaux?
Waaw, man réseaux sociaux, lu ma si njëkkoon dugal du politique. Jamono bi may yëngatu si njaayu téléphone, loolu sax moo andi Kaliphone, parce que Kalidou laa tudd. Au lieu ma bind Kalidou téléphone, day gudd, moo tax ma ne Kali, ma dagg duu bi, ma dagg téléphone bi ne phone, ma boole ko ne Kaliphone. Sénégal ba mu daj, boo ne Kaliphone, benn nit la ñuy wax, doo ne Kaliphone un wala deux, man la. Jamono réseaux sociaux dafa ñëw, muy jamonoy Facebook. Ma nekkoon si njaayub téléphone yi, mu doon nekk njaay boo xam ne dañ doon taxawaalu si Patte d'Oie, Colobane, di def par terre di jaay. Réseaux sociaux ñëw, muy Facebook, vente en ligne yi door. Bokk naa si ñu njëkk dugal téléphone ci internet di jaay. Si laa commencé nag di téléphone yi, di ko photo, tablette yi, iPhone yi, di ko dugal, tuddee sama bopp Kaliphone. Ku soxla téléphone, woo ma sama numéro téléphone. Nit ñi di ma woo fu ne, ba si ay Sa Thiès maa leen jaay téléphone, ay El Hadj Diouf footballeur jaay leen. Affaire bi di door, Kaliphone, Kaliphone, ku soxla téléphone woo Kaliphone ci internet, ma dem di la livrer. Noonu la dooree, ma jékki-jékki di live ci magasin yi di téléphone, naan ku bëgg téléphone Kaliphone, ku bëgg téléphone. Ci laa commencé si réseaux sociaux. Dem ba ci biir nag, après politique bi tamit fekk bokk nañ ci bu yàgg, mais fësuñu si woon de 100%. Boobu Facebook moo am. Si laa commencé bu ma live téléphone yi, jékki-jékki tamit après bu ñu demee réunion fenn politique, ma commencé di filmer ne gars yi tey nekkuma si téléphone bi, maa ngi ci politique bi, xool leen sunu réunion, directeur sangam rek wala ministre sangam. Nit ñi di ma commencé di suivre benn par benn. Si noonu laa commencé di kii nag, jékki-jékki sax commencé di fës benn par benn par benn, ba tey ñu egg fii. Mais sama réseaux sociaux maa ngi ko dooree si njaayu téléphone yi. Ba nii nii nii, boo tapé woon Facebook Kaliphone, di nga gis mu andi la sama ancien publication si ay groupe, ay 2015, 2016, 2014, téléphone ay Motorola ak yeneen ak yeneen, di nga ko gis.
Fan yi ñu dégg coow yow Adiouza, lan nga ma mën a tënkal ci lu xew pour mu leer ma, man mi nga xam ne leerul ma?
Adiouza?
Waaw.
Waaw, ñoom sax dañ ma woowoon keroog ba ma si mujj wax si live soko ne ma Kaliphone bàyyil mu sedd, bu si waxati. Mais comme yow danga ma ni naa la wax.
Nga kay laa bëgg ñu xam.
Waaw, bon, dama toog ma doon live, Comme téléphone bi laay live, dama def mode non déranger, comme sama numéro Sénégal bi si la nekk, te si ñu bëri numéro boobu la ñu xam. Am ku ma contacté, xam naa ko nag, yàgg na, xamante ne ñay at ya war nga ko xam yow. Mu ne ma: "Copain, dam la soxla woon." Bon, ma pare live ay 4 heures du matin, bind ko ne ko: "Oh copain, désolé, je viens de voir ton message, dama nekkoon en live." Bon, le lendemain ma gis appel en absence am. Après ma rappelé ko, jotuma ko. Après ma ne ko: "Danga ma soxloon à propos de quoi?" Que Adiouza dafay waaj a génne benn clip fii ak àjjuma. Ma ne ko: "Waaw."
Génn na wala génnagul?
Non, danga may déglu kay, ma ñëw. Mu ne ma Adiouza day waaj a génne benn clip fii ak àjjuma. Mu ne dama bëggoon nga def benn affaire boo xam ne day def riir, parce que ku xam Adiouza xam ne turam gëj nañ ko dégg ci TikTok bi wala ci Facebook bi wala ci YouTube bi.
Waaw, no, dëgg-dëgg mën na wéy, yaru na, respecté na boppam, waaye dafa xewi.
Waaw, non, turam gëj nañ ko dégg ci réseaux sociaux yi, parce que doo dem fenn ci TikTok jékki-jékki Adiouza, Adiouza.
Mooy xewi bi rek.
Waaw, léegi ñu ne ma dañu bëggoon nga may ko riir. Ma ne ko: "Comme nan?" Ñu ne day waaj a def clip, léegi dinañu xool nu nu organiser mu def ay audio, ñu yónnee la ko. Bu ko defee nga jël audio yi nga live si. Ma ne ko loolu du problème, loolu rek, loolu du problème, na def audio yi. Ñu ne ok, heure bi tëdd na, mais fii ba suba dinañ la yónnee audio yi. Ma ne ko am problème. Bon, le lendemain ma toog, mu ne: "Frère, salut." Ma ne ko: "Ça va?" Mu ne Adiouza mu ngi defar audio yi, après dina ko transférer. Avant boobu nag, ba mu waxee affaire Adiouza bi, si laa def benn live ba Soko dugg, si laa njëkk maye premier goût. Ma ne Soko, ku xam Adiouza na ko wax, mu na ma woo, parce que yii ay Adiouza nar naa yëngal réew mi, patati patata. Gars yi kenn comprendrewul. Après si la ñu jékki-jékki live boobu pare, ma dagg extrait boobu yónnee ko ko. Ma ne ko commencé naa yëngal de. Mu ne ma yii doo nit. Bon, si noonu am na ñoo xam ne xam nañ ma, daal di may bind WhatsApp ne ma: "Kaliphone, dañ la koy ñaan, Adiouza lépp loo xam ci moom suturaal ko ngir Yàlla, sunu cousine la, sunu frère, affaire yooyu." Comme ñooñu samay nit lañu, ma ne leen non, non, benn clip lay waaj a organiser, action la quoi, parce que ñooñu maak ñoom la quoi, wax ak ñoom pour mu leer. Ba si Mouhamed bii nga xam ne mu ngi bokk Pastef te mu nekk Amérique di jaay oto, Mouhamed mu ngi ci TikTok bi, xam ngeen compte Mouhamed. Mouhamed mu ngi ci TikTok bi, mën na ma seede. Moom ci boppam mu ngi ci TikTok bi te dina gis lii. Dafa ñëw sama WhatsApp ne ma: "Mon frère, jàppale ma affaire Adiouza bi, bàyyil mu sedd." Ma ne ko: "Non frère, Adiouza du dara, affaire clip bu muy waajal la rek dans la semaine." Mu ne: "Ah, alhamdulilah." Bon, sama frère bu ma bokk ak ndey ak baay mu ngi France, si lay woo ma téléphone ne ma: "Caat." Ma ne ko: "Waaw, caat la may wax, parce que maay caatu gàlle." Mu ne ma: "Démb dama dégg yog Soko ngay wax affaire Adiouza. Mësuma la ñaan dara, mais dama la ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ak lu mënti doon, affaire Adiouza bul si live, muy ay lomotif ak mbala ay audio yu ñu ne bu si live." Ma ne ko: "Grand frère." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Déedéet, na sa xel dal, affaire Adiouza bi benn clip muy waajal la semaine bii di ñëw. Ñoom ñoo ma contacter pour ma may leen bruit." Mu ne: "Ah, alhamdulilah, bu dee loolu la garaawut." Sama frère ñoo bokk ndey baay, mu may dégg. Ba si noonu gars yi yónni ma audio yi. Bañ ma yónnee audio yi, ma dégg Adiouza wax, xale bu jigéen bi tontu ko, Adiouza waxaat, xale bu jigéen bi tontu ko. Ma xam ne bu ma ñëwee taal sama live di teg audio xale bu jigéen bi, ñu bëri dinañ comprendre li deal la. Moo tax bu ngeen seete sama live, teguma audio xale bu jigéen bi, Adiouza rek laa doon teg. Te bu ma tegee, am na Adiouza yoo xam ne bu ma ko tegoon dinañ comprendre li deal la. Teguma yeneen yi parce que dafa des, mais maa ko méttil ba ñu bëri yaakaar ni dëgg la. Moo tax ba mu ñëwee buu, ma xam ne bu ma jékkee-jékkee ne Buuba Nduur mën naa andi problème ci këram, bu ma waxee Boubacar Diallo mën naa andi problème ci këram. Moo tax bu ngeen seetaanee vidéo bi ba mu daj, amul fu mu wax Boubacar Diallo, amul fu mu wax Buuba Nduur. Dama ne buu, benn waaye bu tudd buu bu siiw. Maa def exprès nag ne chaque semaine ngeen gis ko ci télé yi, Bu maa defee noonu pour nit ñi xaw a jaaxle tuuti, xam nga, pour affaire bi yëngal, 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 yëngal gësëm quoi. Parce que xam nga rôle bu ñu la ko joxee tamit, da nga koy def ba sénégalais yépp ne la wala xaw la. Bon, ma def ko, après mu réussir. Gars yi ñu ne ñaata lañ lay fay? Ma ne ko déedéet, du ma leen fayee ko. Ñu ne non, waxal rek. Ma ne non, du ma leen fayee ko. Après am na lu ñu ma sànni sama Wave, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, après am na lu ñu ma sànni sama Wave moom, ne ma non, dañoo kontaan, affaire bi dal na, parce que réseaux sociaux bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee.
Ñaata leen sànni si Wave bi?
Non, sànni nañ ma rek, garaawul, mais dañ ma ne ñaar lañ lay fay. Yàlla xam na ni ñu ngi may seetaan, dama leen ne non, duma leen fayee ko. Mais Wave moom, wax dëgg fa Yàlla, transféré nañ ma Wave. Xëy na bu ñu weetoon mën naa la ko wax, mais peut-être keroog sax jóom naa wax si live soo ko, mais amul solo. Léegi gars yi toog ci TikTok bi, ma gis ay sénégalais di si live di ma saaga. Ma ne ah, garaawul, comme d'hab, même boo soloon jasneer sax, ki la bëgg saaga moom day ñëw rek saaga la, c'est pas grave. YouTube bi, commentaire yi: Kaliphone, bàyyil xaawi sutura, Adiouza ku baax la, yow da ngaa bon, patati. Ma ne ils n'ont rien compris, garaawul. Léegi si lañ ma woo ne ma léegi Adiouza dina bind si miiru Facebook am sax que il va te porter plainte pour gën a yokk xar mi karaw. Loolu lañ ma ko bindale sax, pour gën a xajamal ceeb bi, noonu lañ ma ko waxee. Ma ne ko non, amul problème, na dem page Facebook am, na bind je vais porter plainte certain Kaliphone, patati patata. Parce que boobu bu génne woon clip, c'était pour mu wax wax lu la wóorul. Léegi bu ko defee nag, ñu bëri dinañ jékki-jékki naan kaay leen déglu Adiouza mu ngi tontu Kaliphone. Bu ko defee ñëpp dañuy dem di seetaani Adiouza kaay wax lu la wóorul. Après nit ñi nag dinañ ëlbatiku sax naan Kaliphone ba xalaa da ngeen rëy rëy làmmiñ, da ngeen mën a yàq der, da ngeen mën a fen, kaay leen xool Adiouza. Xam nga loolu lañu ci yoon quoi. Mais boo gisee sax ma expliquer affaire bi, sénégalais commence comprendre, parce que ñu bëri def nañ ay vidéo di ma saaga. Ba si am na benn imam ñëw na sama WhatsApp, mu ne asalaamaaleykum Sall, na nga def? Dama la bëggoon laabe biir, Yàlla bëggul kuy xaawi sutura. Ma ne ko yaa imam, maa ngi jéggalu, mais lii clip buy génn gannaaw suba la. Mu ne ah, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Am na beneen grand sénégalais mu ngi may seetaan, peut-être mu ngi France, numéro France, daf ma bind TikTok ne ma Kali, dama la soxla urgent, jox ma sa numéro WhatsApp. Ma jox mu woo ma, fekk noo déranger laa def. Après mu woowaat ma, jotuma, mu bàyyil ma message ne ma c'était juste à propos de Adiouza, bàyyil mu sedd parti yàq der baaxul. Ma ne ko frère, li benn clip la buy génn. Képp ku ma contacté woon WhatsApp moom, wax dëgg fa Yàlla, maa la doon yëgal pour nga bañ a gis sa bopp que damay xaawi sutura pour balaa nga ma si mere quoi. Mais après, à ma grande surprise, Adiouza dafa publier benn vidéo, mooy vidéo bu muy waaj a génneel bi si page am Facebook. Am ay sénégalais di dem foofu di jékki-jékki naan way Adiouza, bul tontu doomu xaraam boobu nekk France. Xam nga, ma gis après Adiouza si commentaire yi da koy tontu naan nii, ba pare may ko cœur, cœur boobu comme ngay mel ni kuy biisu nit. Ma gisaat naan Adiouza bul tontu kële, papam tekkiwul dara. Mu jékki-jékki tontu commentaire kooku may insigne boobu nga xam ne nii lay def, ba pare mel ni ku lay biisu. Ma capturé ko, ma ne ko Adiouza, ay nit dañuy dugg paasam saaga ma, munoon na sax bañ a tontu, ñu bàyyi ci biir, mais dañu may saaga, mu ëlbate ko, mu tontu naan nii may leen kër dara jaru ko, sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Il faut ma génn wax sénégalais yi balaa sénégalais yi di continuer di ma saaga que lii c'était juste pour préparatif de clip, c'était juste ça. Ok, après gars yi woo ma ne ma Kaliphone, loolu du problème, Adiouza géré wul page bi, parce que Adiouza 21 heures sax day tëdd, page bi dafa am keneen ku ko kii, mais après loolu dinañ ko lijjanti. Mais ba ma demaatee Facebook bi, gis naa loolu ma meroon, supprimer nañ ko. Mooy ñi ma commenté doon ma saaga, ñoom en personne supprimer nañu loolu. Mais bref, après moo tax ñu ne ma garaawul, bàyyi mu sedd. Mais pour dire vrai moom, audio yi du audio bu fuité, audio la bu Adiouza en personne créé, ñu jox ko, ñu jox ma pour ma live si, parce que Adiouza nekk na fi pendant 40 ans, mosu leen gis audio bu fuité, mosu leen ko dégg. Donc njékki-jékki rek ñu ne audio fuité na, aban xaritam moo koy trahir pour nga jox kii audio kooku? Kon Adiouza dina xam ban xaritam la doon waxanteel ba kooku joxe audio yi. C'est pas des audios fuités, lu ñu créé la, bad buzz la woon di waaj a clipam. Après mu ngi noonu, loolu daal safatuma, et puis mu ngi noonu quoi.
Yow gisuloo manque professionnalisme la fait que ngeen ànd déggoo, nit ñi attaque la rek, ku la woo rek nga ne ko clip la, ku la woo nga ne ko clip la. Donc imam bi, yow wax nga ko ne clip la te xamoo imam bi.
Waaw.
Ko beneen sénégalais xamoo ko. Gisoo ne loolu manqué nga professionnalisme tuuti?
Déedéet, du manque professionnalisme, parce que affaire bi bu yàggee yow lay déstabiliser, parce que imam bi da nga doon gis day bàyyi TikTok yëpp ñëw toog sama TikTok di ma seetaan ne Kaliphone bi macha Allah.
Mais bu jékkee-jékkee gis Kaliphone mu ngi teg ay audio jàmbur di xaawi Adiouza, kooku mën na jékki-jékki foofu sax désabonné wu si man. Moo tax ma ne la nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la.
Non, mais yaa ko nangu woon, yow yaa
Non, non, déggoo li ma la, déggoo li ma la, maa ko nangu bi génnuma Facebook pour wax. Mais ñi nga xam ne samay nit la ñu ñëw sama WhatsApp, ma considéré leen, ñooñu foog ma yëgal leen ni que lii kii la, bu ko defee ñu bañ ma mere.
Non, ñooñu duñ seen nit, ñooñu sa fans leen, dañ lay
Waaw, moom laa lay wax ni sama fans yi nag ñooy samay nit.
Léegi yow soo waxtaanee ak ay nit secret.
Waaw.
Dañu war a def nangam ba yow nga d'accord, nga xam lépp.
Waaw.
Nit dalay woo pour attaquer la rek nga ne ko lii la.
Déedéet, déggoo li ma la wax. Ba ma yenn nit ñi génnee defal ma vidéo saaga ma, gisoo ma def vidéo tontu kenn. Ba ma demee YouTube, xaaral tuuti rek.
Ci kaw, ci ron.
Non, dama la ne ba ma defee li may def ba pare, man mu leer ma, leer sama grand frère, leer sama entourage, leer waa Adiouza que lii deal bu ñu organiser la. Ba ci Mouhamed bi ma lay wax nii mu ngi TikTok, bokk Pastef, leer na ko lii lu ñu créé la. Bu ma gisee ay nit dem def vidéo saaga ma naan Kaliphone imbécile bi, doomu xaj gi, pati pata, ñooñu tontuwuma leen parce que ils n'ont pas compris, du maa leen di leeralal, je m'en tape d'eux. Parce que bu ma soloon jasneer sax ñëw fii daan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ki la bëgg saaga la lay saaga. Mais dam la ni sama entourage dafa am ñoo xamante ni bu nit jëlee sa numéro WhatsApp ñëw wax ak yow sa WhatsApp rek, kooku ku la yëg la, ku la tin la. Ku la yëgul, ku la tinul, bu ko gisoon si vidéo day dem commentaire saaga sa ndey, kooku yëgul la tinu la. Mais bu nit lijjantee sa numéro ñëw sa WhatsApp rek, jàppal ni kooku am na sa temps, kooku dafa am fu mu la teg. Parce que bu la tegutoon fenn mooy day gis vidéo ba ñëw commentaire ne Kaliphone kay nangam taanu ndeyam.
Nangu naa li nga wax, kooku daf laa fan, sa fans la, nangu naa.
Exact.
Mais yow yaa d'accord.
Waaw.
Nga joxe sa kàddu, ñu joxe kàddu. Moom comprendre mu ñëw di la yedd, nga yebbee ko ci deal bi, leeral ko ko A à Z, na ko du lii lëlee la. Yow nga da nga jàpp ne loolu c'est normal.
Mais c'est normal, si suuf laa ko defee, defuma ko public.
Non, jeex na, loolu moo doon question.
Waaw, defuma ko public quoi. Bu doon dama ko def public mooy trahir na. Mais loo xam ne si suuf laa ko defee, Adiouza yëgul, keneen yëgul, loolu si suuf la quoi.
Non, c'est bon, loolu moo doon suma question. Beneen bi mooy, yow sa jëmmi bopp da nga ne den la saaga ci paasu Adiouza, mu aimé ko, loolu moo la naqari. Kon yow da nga ragal saaga.
Non, déggoo li ma la wax. Kon yow tu m'as pas compris. Man 2018 ba léegi ñu ngi may taf di ma saaga, yow yaa ngi siy teg sa bët. Bu ma ragaloon saaga, tëj naa samay compte TikTok, saaga yi ñoo may dundal.
D'accord, non, ba tey comprendre na, mais damay laajte question.
Non, moo tax ma lay tontu nag, mais ma tontu la.
Non, déggoo question bi.
Dégg naa la de, dégg naa la, parce que da nga ni da nga dem ci page u Adiouza gis ñu saaga la, da nga ragal saaga. Moom laa la doon tontu nag.
Non, xaaral ma laaj.
Maa lay déglu.
Yow yaa ma wax ne da nga dem ci paasu Adiouza, nit ñi di la saaga, moom mu ci commentaire di def emoji di wane na daal dafa rafetlu saaga yi. La fait que moom mu répondre, loolu moo la naqari, loolu nga ma wax.
Exactement nag, moo tax nag ma ne la waa xaaral tuuti, dégg naa la de.
Léegi question bi fa lay ñëwee léegi.
moo tax ma ne la Non, xaaral tuuti, xaaral tuuti, ma daana la dam la ni.
Question mooy kon yow da nga ragal saaga.
Moo tax ma ne la li ma la tontu mooy ragaluma saaga. Parce que bu ma ragaloon saaga, tëj naa sama TikTok wala tëj samay commentaire, parce que saa yoo live ba pare wala booy live sax di nga gis ku la saaga, te mosoo gis Kaliphone désactiver ay commentaire. Du ma ko def. Facebook demal xool sama commentaire yi foofu dama ko bàyyi. Non, xaaral tuuti, tu m'as demandé kay, neex na. Dam la ni sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Adiouza danga ma contacter pour ma defal la promotion. Promotion boo xamante ni dañu si saaga sama ndey, yow nga siy kontaan. Loolu laa gis, parce que bu demee mu def nii, mu maye biisu, mooy bég na. Dégg nga mam bég boobu mu bég moo ma métti, parce que pour man buñ ma saaga woon ci page am, au lieu mu def nii muy maye biisu, dafa waroon bës supprimer commentaire boobu saaga ma. Mu ne ah, Kaliphone du ma nangu ñu saaga ko fii, parce que lii maa ko ko sant pour defaral ma promo. Léegi moom elle se sent nekk ci biir page am, nit ku comprendrewul comprendrewul, nit kooku saaga ma, mu waroon supprimer, supprimer wul, mu def nii. Bu defee nii mooy kooku jéggalu ba pare may ko bisu. Capturé naa ko, yónnee naa leen ko. C'est ça qui m'a fait mal. Loolu moo ma poussé pour ne leen sénégalais lii diil la. Clip ba sax ma ne Yàlla bu mu génnati, parce que nii nii foog naa clip bi génnatu, génnagul, xëy na ñu changé wéyaat leneen, je sais pas quoi et quoi. Parce que bu dul loolu, loolu mu def, bu ma 10 000 sénégalais doon saaga, lijjantiwuma loolu, parce que sama frère bu ma bokk ak ndey ak baay woo na ma avant may def live, ma yëgal ko ne lii dil la, clip bu ñu waajal la. Mouhamed bi nga xam ne mu ngi bokk Pastef, nekk sama ami TikTok, di mbokku Adiouza, woo na ma ne ma Kali, Adiouza sama mbokk la. Ma ne ko Mouhamed, Lii clip la. Am na Adamo nga xam ne moo gën a dox ci Sénégal. Dugg na sama live ne Kaliphone, bàyyil Adiouza bi ngay may buzz. Ñi doon seetaan live, dama wàccee Adamo pour mu bañ a cóolal. Ñi doon commentaire naan lii bad buzz la, dama leen doon mute pour sénégalais xam ne bañ a xam ne lii bad buzz la. Am nañu comprendre, mais yenn dof yi comprendre. Te pourtant woykat ba dafa ne bul dégg rek daa di gëm, wala nga gis rek ne waaw. Ba ñu déggee Kaliphone, balaa ñu doon toog di def vidéo di saaga Kaliphone naan mu ngi xaawi sutura Adiouza, nanu leen leeroon est-ce que Kaliphone mu ngi xaawi sutura? Buñ ko mënut ñu maandu. Mais noom laa lay wax nii, ba ma duggee TikTok bi, am na ñu ma saaga, am na ñu def vidéo def sama photo def Adiouza saaga ma, mais ñooñu tontuwuma leen ba léegi. Ba ma demee YouTube di lire commentaire yi, ñii commentaire yëpp dañ ne Kaliphone nangam taa ndeyam, da ngay xaawi sutura Adiouza, ku baax la, patati patata. Loolu dérangé wu ma, parce que mënoon naa taal sama live ne yéen ñi di ma saaga yëpp seen nangam taanu ndey, lii clip la woon, lii bad buzz. Dama noppi, garaawul, parce que maa ko diggaale ak ñoom. Mais nee naa la li ma métti, parce que nit laa, mooy ñu saagaama si page Adiouza, Adiouza mayee fa kër ba pare ne nii. Loolu moo ma métti, parce que Adiouza dafa gis ne kon moom moo ma gën, ma defal ko bad buzz ba moom mu ngi kontaan di amay vue. Man mi ko defaral loolu, man ñu ngi may saaga, mu ngi fay bay ay biisu sama bopp nag moo ma gënal Adiouza.
Yow bi ngay nangu loolu, sóoraalewuloo woon ne décision bu ne ci àddina am na conséquence? Yow sóoraalewuloo ak ni nga yàggee ci réseaux sociaux?
Non, xaaruma woon, sincèrement parler, ay nit def si vidéo di ma saaga.
Ok.
Xaaruma woon loolu. Xaaroon naa nag nit ñi comme niñ ko defee, am na ñu si def ay débat. Gis naa ay site taal seen débat ne waaye yéen lu dal Adiouza métti na. Loolu xaaroon naa ko. Gis naa ñu taal seen compte TikTok taf Adiouza naan waaye yéen góor yi nii lañ leen di bàyyee. Loolu moo waroon nekk réaction sénégalais yi, mooy Kaliphone am na lu mu joxe ne Adiouza da doon génn ku góor, ku góor kooku trahir ko, takk xaritam. Sénégalais yi def si débat. Mais sénégalais bi taal TikTok am di Kaliphone sa nangam taanu ndey, mooy ki nga xam ne dala bañ. Moo tax ba mu ko defee tontu.
Gisuloo ne mën na la yàqal benn crédibilité ci yow ak say soppe yi la bëgg? Parce que sa slogan mooy rien que la vérité. Duñ fi wax lu dul dëgg. Nga programmer sa bad buzz, wax ak say nit ba pare, ñu yónnee la xaalis. Ba tey waxoo ma ñaata la, te danga ma waroon a mosal parce que maay sa doomu ndey. Man yëguma loolu. Léegi nga waxtaan sa waxtaan, def sa mbir, compter sa bad buzz, ñu saaga la, nga am lu la naqari, weeraat affaire yi, fitar ndeku, xam nga jaayu dereti Haalpulaar bi jóg, nga encaissé sa xaalis, dugal sa poos. Sa ay nit yi la bëgg di la seetaan, abonné ci yow, nga foog ne loolu normal na?
Ok, samay nit dafa am ay différent, parce que nag am na ñoo xam ne dañ ma gis bëgg ma, muy paa, muy mère, muy jànk ji, muy xale yu góor yi. Ñii dañu ne sa papa, ñii sa yaay, ñii sa bàjjan, ñii sa.
La ay reer bu ne suma life nga ko waxee, jànq ji den laa bëgg, jabar femme bi mu ngi lay dégg de.
Non, non, jànk yi dañ may topp, dañ ma bëgg, ñoom xam nañ loolu. Da ngay gis sax ñuy bind naan Kali moo combat. Loolu ñoom na bu ñu ko ñoom gis nit bëgg ko, nit mun si dara. Jànk ji kenn moomu leen. Ñoom ñoo gis Kali bëgg ko, loolu mbindeef mën si dara. Yàlla nañ ne Kaliphone reykatu nit la, dëmm la, jinne la. Gis nañu loolu de, mais dañoo ne ñun lijjantiwuñu loolu nag. Kaliphone nekk reykatu nit, mais dañ ko bëgg. Yàllaa koy def, nit mun si dara. Moo tax ma ne la sama ay nit fan la ñu doon mere, mooy Kaliphone biñ doon dégg mu ne rien que la vérité, jékki-jékki commencé naan day xaawi sutura. Am na ñoo xam ne toppewuñ ma pour loolu. Am na ñoo xam ne abonné wuñu sama compte pour may xaawi sutura. Moo tax ba ma defee vidéo bi, ñoom dañoo ne alhamdulillah, sunu Kali kay xamee wuñ ko loolu, heureusement. Ñooñu kon ñoom buñ ma doon topp démb, dañuy continuer di ma topp, parce que bu ñu gisee Kali nekkoon si benn yoon, jékki-jékki wàcc yoon boobu, mën nañ ne ah, man du Kali bii laa gëmoon, du Kali bii laa doon topp, xaar mu wuti leneen quoi. Comme Kali day xaawi sutura, non, dootuma ko topp, parce que sénégalais tamit bëgguñu loolu, sincèrement parler. Mais après ba mu leen leeralee ne lii bad buzz la, lii clip la, am na ñu ma bind nekk bu mu la dalati, parce que saaga ñu lay si saaga ñu neexunu, ñu gololoo la neexunu. Après boo waxatee dara ëllëgi si biir fekk sax thème bu am solo la, nit ñi dinañ ne waa est-ce que du bad buzz? Ma ne leen c'était la première fois et mooy dernière fois. Ku amati bad buzz na ko jox baayam. Wax naa ko si vidéo bi, ma ne ku amati bad buzz, ku bëgg buzz na joxi papam, ne ko papa kaay defaral ma bad buzz bii. Man loolu je l'ai dit.
Mais bad buzz bu ànd ak xaalis baax na.
Non, du xaalis, parce que ma expliqué naa la encore une fois loolu kañ la, du semaine passée. Ñaata atu yàlla Kaliphone mu ngi sol lii, wala mu ngi jënd casquette, wala mu ngi yore iPhone am. Kon
Loolu passé na, mais encaissé nga, frère.
Non, t'as pas compris. Dafa ma lay waxee de, maanaam du xaalis bi.
Bu doon xaalis la, buñ ma nee ñaata ngañ koy defal, dinaa leen ne temps.
Mais xaalis am na ci, man damaa bëgg xaalis.
Moom laa lay expliquer nii. Am na ñoo xam ne nee nañ ma Kaliphone defalal ma benn vidéo bu 2 minutes.
Xaalis bi.
Non, comprendre loo de. Am na ñu ne ma ne Kaliphone defal ma vidéo bu 2 minutes, laaj leen bu ñu yónneewul 100 000 du ñu am vidéo yooyu.
Vidéo ñaata ngay defee?
Bu une minute, bu 2 minutes.